Nag VAR yi bari na lool, waaye mu mel ni sëñ Maam Cheikh la mu waxoon fa la taxaw ba léegi itam bokkul ci VAR yi. Dañ koy nuyu bu baax di ko ziar. Sëñ Maam Cheikh Kamal, maa ngi lay nuyu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di delloo am nuyoo, di nuyu mboolem Sénégal, di ñaanal xalifa seen roo yi suñ borom yàggal leen fi lool tam ànd ak wér. Barke Mustafa salaatu alayhi wa salaam. Di nuyu tamit kilifay aada yi, di ñaan li leen suñ borom dénk ñu doxal ko ci njub. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf. Fi ñu koy dooree bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nga ko jëmale ko ci Ama Baldé. Li nga waxoon, sëñ Maam Cheikh Kamal, ma fàttali ko internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp. Waxoon nga ni Ama Baldé bu mu bëree le 5 novembre bi nga xamante ni moom la ñu génn, mu nekkoon combat bi doxoon ci digganteem ak Modou Lo. Wax ji nga waxoon, fan nga ko teg? Waaye laata nga maa tontu, dañuy seetaani ji vidéo bi nga xamante ni jotoon nga ko def, ñu dellu si waat.
Waaye bu ko wóoree na wérut, na bàyyi. Te moom wóor na ko wérut.
Ama Baldé wérul?
Déedéet.
Kon médical yi ñuy laam-laame ak ñàkk wéram gi ñuy laam-laame, sëñ bi, lu am la?
Yàlla xam na ne Billaahi warabul kaaba, Ama Baldé wérut. Am na ci ndigg li problème, cuisse bi am na problème.
Ah.
Wérut. Sérieusement laa wax ne li may wax du mbirum bâtiment bi mel ni ñu Ama Baldé wérut, na bàyyi làmb ji ñu renvoyé ko mu dem seeti leneen. Waaw.
Boo amoon sarax yoo koy génneeloo?
Dara.
Na bàyyi rek bañ a bëri.
Waaw.
Ñu renvoyé combat bi.
Sama Allahuma daal, Yàlla sama gimiñ gii jaar na ko mu jëm ci Sidna Mohamed.
Sa kàddu yi nga waxoon, sëñ Maam Cheikh, fan nga ko tegoon ne Ama Baldé bu mu bëri la 5 novembre?
Waaw, maa ngi nuyuwaat mbokki àddina bépp. Ama moom, wax dëgg Yàlla, dafa ñeewantul ndax xeex yi moo ëpp woon te jékkuwutoon bis bi war cee mën a bëri, suñ borom jox ko ci ndam.
Digganteem ak Modou Lo.
Waaw, digganteem ak Modou Lo, li xeexoon ak lim indaale ci stade bi dafa diis ci moom, moo taxoon mu waroon ko renvoyer ba beneen yoon. Gar mi dëgg, buñ la jekkoo mën ngaa anière, doo daw nag, da ngay anière. Waaw, gar mi du dëggal boppam. Koo gis ñaan garmi la rek, du dëggal boppam.
D'accord.
Garmi mooy kiy wuti ndam te far force la koy am. Ndam li nag, pour nga am ko, dalaa war a jaral, waaye mënoo wóor na yow mi jékkuwoo 100% ak lu ñu la mën a déy rek, loo naw naw sa doole mën naa anièraat tuuti rek, donte làmb ji yàgg na nag te xam naa baare na ko ci lu bëree bëri, te yàgg naa ko junj nag waa Pikine. Gis nga ak mboolem Sénégalais sax, du farak Ousmane Sonko victime la, déedéet. Lu bari loolu ci la bokk. Ñàkk ñu ko taxaw ak ñu ko jàppale.
Maanaam li mu faree ci Pastef.
Loolu doo nga ko waral, waaye du leen.
Moo waral xeex bi bari.
Moo waral xeex bi bari.
Ah bon?
Waaw, ak ñi mu bokkal Pikine tamit am na ci ay xeex. Waaw, ginnaaw nag jàll na ci jàmm te ñaari doomi Sénégal yi ñoo doon bëre. Alhamdulilahi rabbil alamin, ndam li génnut Sénégal.
Kon sëñ bi, mbëri Pikine yi seen ñàkk a teewaay, loolu tamit am na ci loo xamante ni maanaam seen loxo jugu ci.
Ah, ba jàmm daan jàmm. Bokkuñu woon fenn fu ñu xool, ñoom ñëpp daan nañu ànd.
Waaw.
Waaye léegi ñoom ñëpp nag Modou Lo lañu xool pour bëre ak moom, bokkutuñ fu ñu xool. Kon xëy na loolu waral na xaajaloo ko, waaye la ci biir dëgg-dëgg ñoom ñoo koy xam, waaw.
D'accord. Alors sëñ bi, da nga waxoon lu am solo, nga ni Ama Baldé na dolli li nga xam ne moom mooy ay cumbekaayam. Ndax loolu ci digganteem ak Modou Lo rek la yam wala dafay wéy di continuer?
Waaw, xam nga loolu moom day aajewu Ama ak ñeneen ak ñeneen ñu toog xool ko, waaye Yàlla xam na ne de mais mut kumpa ci xolu jaam ñi. Sama njaboot gi yëpp wax naa leen Ama mi dañ koy dóor ba mu daanu. Wallaahi wa Rabbul kaaba, waxoon naa ko sama njaboot, ba ci sëriñ si nga fekk fii léegi wax nañ ko.
Waaw.
Moom ñoom ñëpp a ngi ci saal bi. Ñoom ñëpp wax naa leen fii nii maanaam Ama dañ koy dóor bañ kii ko.
Waaw.
Te loolu moo am.
Sa biir vidéo yi
Nekkul nag mbir moo xam ne si mbirum baatin la.
D'accord.
Nekkul mbir moo xam ne si mbirum baatin la, waaye ay firnde laa ci amoon yu leer leer ne làmb ji noonu lay demee.
Lu la Yàlla wan la.
Déedéet, Yàlla du la won ci ay làmb ak yooyu. Nañ bàyyi caaxaan yi, Yàlla du wane ci ay làmb ak yooyu.
Ah sëñ bi, da ngaa bëgg a weddi lool.
Déedéet, Yàlla du wane ci ñàkk fayda yooyu.
Kon ñiy toog naan Yàlla wan na ma Gis na.
Non. Xam nga seet moom lu wér la, moo tax ma tiim palaat suuf bi nii. Waaye amaana nga tëdd nii, Yàlla ilham la wala Yàlla am lu mu la wan ci pee ba Mbirum làmb moom bokku ci moom. Yooyu nañ bàyyi, yooyu ay caaxaan la, sama bëgg sëriñ si ay caaxaan.
Sëñ bi nag yaa ngi attaqué parce que loolu noonu bëri na ñi nga xamante ne dañuy taxaw di ko wax.
Attaqué wu ma la. Xam nga bi ngeen njëkkee ñëw nii, wax naa la ne amaan na bàyyi làmb ji.
Waaw.
Bu munta ñàkk, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Faralu ma Ama Baldé, faralu ma Balla Gaye, faralu ma kenn, sama poche bii laa faral. Waaye néew doole man bëgguma ko ci Sénégalais, rawatina ñaari doomi Sénégalais. Yàlla xam na ne sama soxnaa ngi nii ci salle bi, Françoise Ngenu, biñ ko xañee victoire bi, toog naa 2 fan yoo xam ne ci presque mënumaa lekk, damay naan rek. Loolu li mu nekk nit ku ñuul moo tax.
D'accord.
Waaw, ñaari doomi sénégalais ñooy kii nii, buñ ci dugal ay mbiru politique. Man maa ngi nii, Macky Sall diir mu nekk ci bopp nguur gi moom laa faral.
Waaw.
Lii le problème.
Chaque jour nga wax ko.
Waaw, amul problème. Bi mu demee ba bokkutu tamit bàyyi naa ko.
D'accord.
Maa ngi xool ku ma doy ma ànd ak moom. Waaw, loolu mooy àdduna.
Kon li nga xam ne ñëpp ñi ngi koy wax ne Ama Baldé maanaam da doon bëri ak àdduna, maanaam ñi ko xeex dafa bari lool, da nga koy dëggal?
Amadou Ba kay fecc na moom, loolu moom wóor na ma.
Amadou Ba man?
Ah, Amadou Ba miñ naan ne moo war a wutu Macky Sall.
Waaw.
Fecc na, dugg na ci roq fecc de, waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Ñoom ñëpp Modou Lo lañ faral. Mbooleem ñu nekk ci état bi ñëpp, buñ ko waxee buñ ko waxul, Modou lañ faral.
Far bu ànd ak xeex wala?
Waaw, mbooleem ku bëgg réew mi te di patriote, maanaam Ama Baldé nga faral. Loolu mooy dëgg. Xam nga lii dëgg nga am da nga koo liir nii ci àddina bi di ko xool, loolu mooy dëgg. Ñun ay nit képp lañ, di ñuy xool internet bi, di ñu yër leneen ak leneen. Waaw.
D'accord. Alors ngir ñu tëj cadre boobu, waxoon nga ni Ama Baldé dafa am jagadib yaram, te waxoon nga ni ci ndigg bi am na ci jafe-jafe, te dégg nañu kenn ku nga xam ne taxaw na dëggal li ni mel. Information yooyu sëñ bi foo ko jëlee woon? Bi nga koy wax.
Ah, damaa bokk ci dëkk bi rek. Li may jot ci information ci biir palais ba, su ma ko waxoon fii dig jël si ma.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Palais Macky Sall.
Lii nii ma wax ci Ama Baldé amul dara loo xam ne si damaa tiim sama palaat bii seet ko ci, ndax man bu may seet danga may fay. Li ma ci wax yépp ay information la yoo xam ne si dama koo jot. Li ma xam ca biir palais ba laa wax, li ma xam ci biir palais ba su ma ko waxoon dig jël si ma. Man maa njëkk a taxaw ne Cheikh Yérim Seck waxul dëgg bi mu ne Macky Sall mos a soxla troisième mandat. Ma ne Marième Faye Sall waxtaan naag diw ne ko ñun dañuy laaj troisième mandat, la ko ca génnewaat xaw ma ko. Man maa njëkk a taxaw wax loolu bi Cheikh Yérim génne ba ca suba ga laa génne waxu dëgg.
D'accord.
Waaw, xam nga lii dëgg day am yoo xam ne lii dëgg boo ko waxee Sénégal yi nangu ko, lii dëgg boo ko waxee nit ñi li tënki oom, li banki oom bëngutum xel. Nit ñi dañuy xalaat. Waaye li may jot ci information nga xam ne si bu ma joteen bu ma woon wax leen ko ni nit du ko dindi. Loolu moom moo yi Ama Baldé yi ñooy am, Yàlla xam na ko.
D'accord. Ayca, am na solo, am na solo bu baax a baax, sëriñ nga xamante ni moom moo di sëñ Mame Cheikh Kamal. Kon nag mbokk yi dañuy daal di avancer ci li nga xam ne moom mooy sa wàllu liggéey, ndax loolu itam yaakaar naa ne ci nga gën a sawar. Dañ koy dooree nag li nga xam ne moom moo di listixaar ak li nga xam ne moom mooy ceet. Boo doon dikk ak man ci ñoom ñaar, lan mooy seen différence, listixaar ak li nga xam ne moom mooy ceetub suuf bi nga xam ne yaakaar naa ne yow lañ ci jox tampon?
Waa listixaar moom bi seen ma wax ko te dama koy gën a dëggal. Kenn mënu koo defandoo ñaari nit, kenn mënu koo defandoo ñett nit, kenn nit da nga mën a listixaaral guddi gi. Nit ñi dañ xam ne ñi ñi ñaanloo ay nit lañ comme ñoom, dañuy nelaw, dañoo yori soxna. Mënoo jug guddi naafile, jugaat guddi naafile. Man listixaar yi ma jot a xam boog, faaw da nga naafile ñaari rakk, wala yenn yi da ngay jàng ci xibla bi, jàng ci xibla bi, jàng ci xibla bi, wal ci kaw, wal ci suuf, li ngay wal. Kenn nit nga mën a xoola par guddi. Seet nag fii ba ngay tëdd, heure boo amee jot, bu la nit ki wooye mën ngaa tiim palaat suuf bi nii, xoolal ko li nga ko war a xoolal, wax ko li nga ko war a wax.
Lu tax nga ne listixaar kenn rek lañ ko mën a defal, te bëri na sëriñ ñu nekk ci réseaux sociaux yi wax nañu ne mën nañ koo defal ñett ba ñeent?
Du dëgg, du dëgg. Listixaar kenn rek nga ko mën a defal soxna si, Yàlla xam na ko. Listixaar gu wér, wax nit ki lu wér, kenn nit dong nga ko mën a defal. Xanaa nit ki du jug maanaam naafile, jugaat naafile, jugaat naafile, te listixaar bi ku koy def faaw da nga gëmmu bët.
Waaw.
Am déet? Bu fekkee beneen xam-xamu listixaar dafa am, nañ ma génn ñu leeral ma ko. Waaw, bu fekkee jar na def daawa jàngale ko, ñu jàngale ko, ñëpp xam ko. Waaye man listixaar moom benn rek laa ci xam.
Kenn nga koy defal.
Kenn dong nga ko mën a defal.
Par guddi.
Par guddi. Seet nag mën ngaa xëy ba minuit boo wàccut, bis bu set mën ngay jël 100 nit di leen seetal. Waaye listixaar moom kenn nit nga ko mën a defal muy lu wér.
D'accord.
Waaye leen lu dul lool moom mënut a wér.
Kon kan mooy ñëw am soxla ci wàllu seet nga tegal ko suuf si?
Ah, bari na.
Bari na man nit bu ma wooyee sax appel vidéo, mën na maa woo appel vidéo, ma seetal ko direct.
Ci suuf gi.
Ci suuf si. Même nit day jug, nit dana ñëw ba jug, nit dana ñëw ba jug. Bu demee ma xam yitte ji ko indi ba xam dana saafara wala du saafara. Même bu jugee dama ja tëkkatut élection yi nag, waaye am na ay élection yoo xam ne si sama benn xarit, xaritu Bugaan la, dafa bëgg Bugaan lool, sama xarit la. Maa ngi koy nuyoo passage, dana xam li may wax nii. Bi mu ñëwee fii ni toog woo Bugaan ba sonn, Bugaan ñëwut. Bi mu génnee laa ne sama soxna Bugaan du bokk ci élection yi.
Élection yan? 2024?
Non, 2024 ñëwagut. Élection yi jàll nii nga xam ne boo Bugaan bokkul.
2019 bi.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu mboolem diaspora bi. Moom bu xamee loolu dana xam turam. Ñëw na ba fii woo Bugaan ba sonn jotu ko. Bi mu génnee la ne laa ne sama soxna kii du am ndam, Bugaan mi du bokk ci élection yi ñu jëm. Yabal na fi kilifa tekki. Bi mu ñëwee ma ne ko damay wër 14 régions yi def li may def. Mu ne ma waa baax na, dañ dëgg. Bi ma wee bi mu génnee dama ne sama soxna kii du bokk ci élection yi, bu bokkee tamit du am ndam.
Muy ñaari yoon.
Non, lii moom yëg seegul élection yi ñi jëm.
Yi ñu dëgmal.
Waaw.
Waaw.
Mamadou Lamine, yaakaar naa Mamadou Diallo bu tekki. Bu tekki.
D'accord.
Ñëw na fii nii. Bi mu ñëwee ma ne ko damay wër 14 régions yi, mu ne may ma xalaat. Bi mu génnee dama ne sama soxna kii du gañaa. Yàlla xam na ko. Ku ci ñëw ba toog bu waree jël réew mi naa ne kii moo war a jël réew mi. Moom may seetaan man jomb na maa wax lu dëgg ci àddina.
Dëgg la.
Ñëw na ba fii sama soxna moo dem jëli ko, ndax léeg-léeg ba fi gone yi nekkul sama soxna mooy dem jëli recevoir ñëw may ko yu sedd. Bi mu demee laa ne sama soxna kii bu bokkee tamit du jël réew mi. Te du ko jël tamit, maa ko wax fii nii, nañ ko bind teg.
D'accord, mu nekk lu ñu bindaat teg comme ni ñu ko defee woon ci Ama Baldé bi. Alors sëñ bi, suuf si laa bëgg nga décortiquer ma lan mooy njëriñam ak suuf si ban façon suuf la, ndax bokkul ak suuf yi nga xam ne dama ko fiy gis.
Waa lii suuf géej la, yaakaar naa am na fi 5 at ba 7 at.
Suufu géej.
Waaw. Depuis ma dëkk Yoff ak léegi bu ma tut 8 at tamit jege na ko. Ci laay seet. Waaw, moom ci laay seet. Ndax nit ñi moom lañ gën a taamu.
Nga ciy génnee ceet gu doy waar.
Waaw, mënut a ñàkk. Lu ma la ci wax fayee ko bor. Waaw, mën naa la ci wax lu néew a néew, waaye lu ma la ci wax rek leemal say tànk te daw.
Te xam ne lépp lu mu génnee lu am la.
Lépp lu mu génnee dëgg lay doon.
Waaw.
Waaw.
Bi mooy seetu daar daar bi.
Bii heure boo wootee ma seetal la. Heure boo wootee rek fekk ma nekk ci toogaay bi dinaa la seetal. Bu fekkee woote nga nag fekk man a ma nekk ci leen du la seetal. Même bu man bu ma la nëttu seetal doo yónnee sa xaalis. Waaye bu ma ne la yónnee sa xaalis dans 30 minutes ñu seetal la, bu la neexee maanaam nga téye sa téléphone, boo ma wóor man maa lay woo.
D'accord.
Loolu moom kenn du ko weddi. Kenn du weddi.
Lan mooy Njariñu seet?
Waa seet de baax na, ndax kër dañ koy seet, soxna dañ koy seet, ndaamaar dañ koy seet, même yoonu tukki sax dañ koy seet. Nit dana bàyyi sarax bu ndaw dem ba ca digg aéroport ba ñu wet ñu wàññi ko mu ñëw. Waaw, dem ba ambassade ñu may la visa nga def lépp dem ñu refale waat nga ñibbisi, te fekk na bàyyi nga benn sarax boo waroon a saraxe rek bàyyi nga ko ginnaaw. Ñu wàññi la ci loolu.
D'accord.
Waaw.
Lan mooy njariñu sarax boobu nga xam ne wax nga ko?
Waaw, sarax de ci masaalik boo ca yëree sama bunt ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn sarax dana fekk 70 deegu ñaaw, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, xam nga kon sarax baax na.
Waaw.
Te sarax yi bi ci gën sarax te Yàlla tax moo ci gën. Te lii amul daray njabar lu ci rax, du njabar. Dañ lay seetal te Yàlla tax, wax la lañ lay wax te Yàlla tax. Boo ko mënee génne baax na, boo ko munta génne nga wut ku la ko génneel mu génne la ko.
D'accord.
Waaw.
Alors dañuy dem ci wàllu nopp balaa maa ñëw ci bayre bi nga xamante ni yaakaar naa ni tey da ngaa indi lu bees tàq ci wàllu bayre, ndax sànq wan nga ma loo xam ni yaakaar naa ni taf naa sama gémmiñ. Alors boo doon ñëw ak man ci li nga xam ne moom moo di wàllu sangat bi nga xamante ni dafay dindi lépp lu nga xamante ni mbon mbon la ci yow, waaye sangat bi nga xamante ni itam daf lay aar.
Waaw, mooy li nga wax amu na lépp. Gis nga ceet gu wér amu na lépp. Nit ki mënoo koo tëb tëb jox ko sangat te seetuloo ko. Moo xam ki nga xam si rab da ko judduwaale, wala ki nga xam si maanaam bu dee jigéen na Yàlla def bu tollee ci gis mbaax fonk ko nam ko war a fonke, yooyu rab da ci topp nit.
Waaw.
Waaw, ak ki nga xam ne si farataalut sangu farata lu bari, Yàlla dana ko booleek rab.
Waaw, ndax lu jiitu rek Yàlla la.
Ndax yaram bi du tëju.
Yaram yi de, aw yaram day set. Aw yaram day set. Ak ki dëkkee mooy Yàlla lu bari tamit, suñ borom mën na ko boole ki rab. Yooyu nag da nga koy seet ba xam fa nga koy jaar ba noppi doo ko joxi sangat.
C'est important.
Waaw.
Loolu am na solo. Alors bi nga indi sànq muy wàllu bayre bi, laataa ñoo ñëw ci kàttan bi, mbuus gee may seen ne ba ma doon dikkaatal ak man, xëccal ma ko rek ngir askan wi nga xam ne ñoo lay topp jamono ji, ñu xool li nga xam ne moom laa seen ci mbuus bi sànq ak lan mooy njariñam. Waaw.
Lii bayre lañ ciy liggéey.
Lii lan la?
Lii loxo golo la. Ci commerçant yi jaay.
Lii loxo golo buy dund la wala golo bu faatu ba noppi?
Loxo golo buñ dagg la de, xaw ma day dund, xaw ma daa faatu daal.
D'accord.
Waaye bii moom xam naa borom dundatut. Léegi kii nii, ki nga xam ne si maanaam même amul place, baax na ci moom. Ki nga xam dafa nekk ci TikTok bi rek di jaay, baax na ci moom. Baax na ci borom place, baax na ci nit ki nga xam ne si tamit day doog a fël ci àddina. Sa tur moo ci nekk ak turu ki gën a siiw ci réew mi nga dëkk. Waaw, bayreel bu yéeme yéeme boo xam ne si mu ne suta wax lépp. Xam nga nit ñi moom daa nekk loo yor rek dañ jéem a xam lan laak nangam ak nangam, te da ciy bëri ñoo xam ne la ñuy liggéey amuñu ci xam-xam. Waaye loxo golo bii daal moom, buñ ko liggéeyee ba noppi, ndomba lay doon nag.
Waaw.
Xam nga nit ñi dañoo bëgg lu yomb, leneen lu du ndomb mënu koo doon. Ndomba lay doon, ci ndigg lay nopp.
Nekkul loo xam ne sangat lay doon nga koy sangoo 7 fan wala nga koy takk?
Ndomba lay doon, ndomba.
D'accord.
Ndomba, ndomba, ndomba lay doon. Ku ko mën a def ndomba mooy bi gën. Ñaari façon mën a sa cee liggéey nag, ñaari façon.
D'accord.
Waaye ndomba gi mooy bayre bi nga xam ne si moo gën a wér, nga xam ne sa tur dana yegg, kaay jaay ma ji dana mën ne tulleeg màlle.
Foo romb ñu tudd la.
Foo romb ñu tudd la.
Waaw.
Bii moom moo ci gën a gaaw.
Ndax golo rek dafa am bayre, waxatuma la nga jël loxoom am loo ci def.
Da ngaa mas a gis maanaam golo goo xam ne si dugg na ci toolu mango wala toolu banaana te wëtut ba doyal?
Amul.
Ginnaaw ba mu wattee ba noppi kay, nu mu koy jariñoo ngay xalaat, waaye moom dana wattu moom ba doyal. Waaw, ginnaaw jariñoo nga nag moom, loolu yaay wutaat say kaaraange ak nangam ak nangam, ndax bayre day ànd ak kaaraange.
Waaw.
Waaye gépp golo goo dugal ci toolu banaana, boo moomal sa bopp, boo ñëwee da nga jéppi sa bopp.
Mais sëñ Mame Cheikh, ndax bii bokkul ci bayre yi nga xamante ne coow da lay sonal ba nga mujjee tiit sa bopp, wala sax mu lay dugal ci yenn jafe-jafe yi?
Ban bayre ngay am te doo coow? Bayre kay jeex na, bayre kay faaw dañ lay coow. Waaw.
Dafa am bayre yu am différence. Am na bayre yoo xam ne dañ lay tudd, di wax sa tur fu nekk. Am bayre yoo xam ne dalay laalloo loo xam ne waruloo koo laal. Ndax bayre bii ci yooyu la bokk?
Waaw, xam nga ni ma la ko mën a leeralee dëgg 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 dëgg.
Mooy lan?
Man sama xam-xam ci fi mu yem, ñaari bayre rek ñoo am.
Mooy ban ak ban?
Bayre bi nga xam ne si nit ki dana ko wut te du ko jariñ dara. Da nga gis koo xam ne àddina bépp mën nañ koo xam te amul terrain bu moomal boppam.
Bari na.
Boobu bayre baaxul. Bayre dëgg day ànd ak nit ñi di la jariñ.
Waaw.
Ginnaaw jariñ nga nag, yow yaay wut kaaraange goo xam ne si maanaam bu ñu la joxee dara da nga ko mën a dugal fenn. Bayre dëgg day ànd ak kaaraange dëgg. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne si day jékki-jékki siiw, àddina bépp xamandoo ko.
Waaw.
Mu dem benn un mois kenn dootu ko dégg. Loolu dafa ànd ak kaaraange. Waaye bayre bi gën nga xam ne si bala nga ko wut, wutal kaaraange ba noppi, ba mu wóor na la yow mi am nga kaaraange. Boo laalee bayre bi da nga yëg ne yow mi am nga loo laal ci wàllum àddina. Waaw, ndax
Am na solo. Kon bayre bi mooy laal tàkk, boo ci noppee wutub kaaraange bi nga xamante ni sëñ Maam Cheikh Kamal moo la koy jox. Ñu dem ci wàllu kattan boobu moom, yaakaar naa ni Sénégal fii moom moo xam ci côté jigéen ñi wala ci côté góor ñi, yow lañ ko jox, ndax bi nga xamante ni lañ fi mujj yoroon nga fi aw goo xam ne jamono ji dafa jeex ba mënoo koo présenté askan wi. Waaye boo doon ñëwaat ak man ci wàllum kattan, laataa ñoo ñëw ci butéel yi nga xam ne pour soxna yi la ñu tëjee ko, kattan bi.
Waaw, kattan gi moom, li wér te wóor mooy Isa sulsulati, képp ku ko bind boole kook sulu bëy ak bagage, doo tële bu fekkee tëleegoo. Boo bindee Isa sulsulati, nga jënd bëyu góor, nga jël sulu baag la muy àndal, nga toggee ko ko, doo tële.
D'accord.
Isa samsu kuwirat, boo ko bindee ba mu jeex, nga boole kook ñàmbi, def ko saafara. Ñàmbi ji da nga koy lekk, saafara si nga di ci naan, di ci raxas sa sàkkara, doo tële, doo gaaw daanu. Fas gi nag sama mbirum bopp la moom, mënuma ko leeral. Li fi jotoon a ñëw ngeen fekk ko fi jeex na.
Mooy fas gu doy waar gi.
Waaw, maa ngi koy liggéeyaat.
Fas bi tukkal jamono.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy liggéeyaat.
Ana fas gi dafa jeex tàkk? Jamono ji.
Jeex na tàkk. Wax dëgg Yàlla, dara dara dis fi de moom.
D'accord.
Waaw.
Fas boobu la ñëpp di coow, yaakaar naa ni warta manqué.
Moom kay ku képp ku ko am moom tàggoo nga ak maanaam madame kii ci kër gi moom. Waaw.
Tàggoo nga ak fas kanam gu bari.
Waaw, moom boo xëyee dañ la njoñal yi ginaar ba nga yi ba suur.
D'accord. Alors ñu dem ci butéel bee nga xamante ni tam bokk na ci li nga xam ne dafay neexal sëy, waaye butéel bi am na loo ci waxoon nga ni képp ku nga xamante ni sa borom kër dafa nay du joxe, ak képp koo xam ne sa borom kër daf laa woon gannaaw. Ñëwaatal ak man ci butéel bi, lem gi.
Waaw, lem gi moom yaakaar naa tukkil na àddina. Lem gi boo demee ci boîte yi sax yaa ngi ko fi fekk. Lii yëmul ci ñu am jëkkër dong de.
Moom la ñëpp di coow.
Yëmul ñu am jëkkër dong de.
Ah bon?
Waaw, léeg-léeg am na ñoo xam ne si buñ la yóbbee ca boîte yi de.
Waaw.
Yaakaar naa maanaam la ñuy jëfandikoo lem gi ci la bokk. Lem gi dafa bëri njariñ fi mu toll nii.
Fàttali ñu njariñ bi.
Baax na bala ngaa ànd ak sa borom kër, nga def ko sa kanam doog a ànd ak moom.
Waaw.
Bu ànd ak dogal bi Yàlla, boo ko saxalee juróom-ñaari fan yi tegaloo, sa jëkkër du la takkal wujju. Baax na tamit ci ki nga xam ne si jëkkëram du ko may xaalis lu bëree bëri. Dana tax ab loxoom bar ci moom.
Waaw.
Waaw, képp ku bëgg a isin tamit mën ngaa ñëw ma may la isin.
Mais butéel bi waxoon nga ma day dox ci wàllum nopp.
Loolu da nga ko bëgg a génnee ci nopp. Yow xale bi xanaa sa maam yaru la. Loolu mënoo ko génnee ci nopp. Xam nga ki loxoom dëgër boo ko dee jëfandikoo mu lay may xaalis, loolu kay nopp fa la mën a yem. Am na ñoo xam ne jox seen jabar yeeg ku leen rey dañu yemale, te heure bu ñu génnee diriyanke bu ñu gis may ko 100 000. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
C'est important.
Waaye kii moom mooy kenkaay yéeri jigéen.
Waaw.
Na ko jéeg jëpp am. Am na Touba, am na Dakar, am na Mbour.
D'accord.
Waaw, ñetti bërëb yooyu la amagun.
Efficace na te amul effet secondaire.
Ah, waa dëkk yooyu la xam nañ ko. Waa Touba xam nañ ko, Dakar ak Mbour. Yeneen dëkk yi ci des nag dañoo amul ku ñu fa nekkal wala bërëb bu ñu fa kii.
Waaw.
Waaye ñetti bërëb yi ñu leen wax moom am na fa moom, boo demee da nga ko fekk bu soobee Yàlla.
Lu ci mënti am, ku contacter sëñ Mame Cheikh Kamal dina la ci wax lu leer a leer. Alors sëñ bi, lan ngay tàggatoowee ak mbokk yi nga xam ne ñoo la doon topp ci Dakar Live?
Waa di ñaanal xale yi. Yàlla na leen Yàlla may mucc.
Xale yi.
Xale yi, waaw, xale yi, xale yi. Waa réew mi dafa metti, xale yi dañoo découragé wu. Ñenn ñaa ngi dee ci gaal gi, ñenn ñaa ngi dee ci yoon wi. Amatuñ yaakaar ne fii ñu toog mën naa baax. Te lépp ay njiit yu sàggan yu bon dong ñoo ñu ko yóbbee. Ay njiit yu sàggan yu bon ñoo ñu ko yóbbee. Te amoon nañ yaakaar nag ba defe ne am na ku mën a defar réew mi. Macky Sall ak gouvernement am jàpp ko tëj. Ndax yëf yi nag wóor na àddina bépp léegi ay tappale la moom. Li ministère de l'intérieur beeg premier ministre ak président baag soxna si président bi ñoo ànd complot tëj Ousmane Sonko. Waaye moom yoon tëjatu ko moom.
Sëñ bi, li ngay wax doy na waar de.
Looloo li am. Sénégal lañ nekk.
Yaa ngi jiiñ de.
Looloo li am.
D'accord.
Attekaay yu mujj yëpp maanaam nee nañ ko delloo ay yëfam.
Waaw.
Léegi lu ko dëgëral? Billaahi wa Rabbul kaaba, tey jii bu doon élection du ma wooteel Ousmane Sonko. Ànduma ak moom politiquement.
Yàgg nga ko wax.
Loolu moo ma doy. Man moom gëwma kon saa nit ñi def ay nangam ak nangam, déedéet. Man Yàlla dogal na ki gën a xaritoo ak Ousmane Sonko Canada woo na ma ay yoon yoon, sama xarit sax ñoo bokkoon nekk daara ko ki daamtaal, maa ngi ko nuyoo passage.
Waaw.
Bis fii nii woo na ma fii nii paas ma moo laa moo gën yomb. Bu ma bëggoon a ànd ak Ousmane Sonko moo gën a yomb, waaye man ànduma ak Ousmane Sonko.
Am nga ci droit.
Politiquement ànduma ak moom, waaye ay jikkoom doy na ma. Xam nga làmb ji moom ki ngay organisé day fay lu mat huit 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 mbër wala 12 mbër, te ñëppay ñëw bëri dem. Ki Yàlla jox maanaam Modou Lo mi Yàlla jox roi du arènes bi, kenn mënu ko fee jëlee di moom la ko Yàlla jox. Macky Sall toog na ba ne day dem am way wu rafet ci àddina bi yëpp. Pourquoi mu ta bàyyi Ousmane Sonko mu bokk? Toogul fii 31 décembre nee na am na dossier yoo xam ne si moo ci teg bakkanam. Dossier Ousmane Sonko bi ñu ko dalee yëkkateeg léegi ñaata nit ñoo ci dee? Kenn xamul nu mu toll. Dossier bi maanaam bu mu war a teg tànkam bii mu ëpp. Kilifa diine yi ci bëri ñaan nañ ci, nañ bàyyi doomi jàmbur ji mu dellu ci ay mbokkam, nañ ko bàyyi bu dul dara. Sénégal bu dee 50%, man wóor na ma man ci sama bëtu nattukaay, 45% yëpp bëgg nañ Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Kon boog ñoo ngi nuyu réew mi, xale yi Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te may leen xolub muñ.
Amiin yaa rabbi.
Réew mu naqaree waxee la nag, lu ci jub Suñ borooma, lu ci dëng matadi doomu aadama la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Mame Cheikh Kamal Touré. Ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne Sekk nañ ko amal na leen solo. Sant ko bu baax, jaajëfal ko, sant leen itam, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous beneen yoon, incha Allah.